Nekk ca kaw.
Te nag du ñu wàccaat.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Moussa. Kon ñu daal di bàyyi sëñ Basirou ñu nuyoo la, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi balaa sunu beneen invité bi di ñëw, muy Alaaji Sëriñ ak Sa Samb. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi. Gaañu na moon nañ la nag.
Jërëjëf sëñ Amit, ñu ngi leen di ziare. Bala ñoo nuyoo, comme sëñ Akassa dafa war a dikk te ak seegut, te jataayu murit xasida koy tijji. Te yéen dama leen yoreel bor. Moo tax dama tey ay bayit laa leen di ubbil yu saf sap.
Ayca.
Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yami bi madxi alladi ansa adal fulki kal ghammi marami wa xaajaati li rabbi tawajjahat bi xamdin wa shukrin wa huwa lii kaana bi shukmi muraadi kawni abda rabbi xadima man uxaatibuhu bishukri walxubbi daa azmi masaayaaka ya kulli lada alkulli qad jalat walakinaha jallat an alsha'ri wannazmi maqaamaatu xayri alxalqi an gayri rabbihi mugayabatun faltaqra'an suurata annajmi. Muhammadun almuxtaaru laa xalqa mithluhu alayhi salaama man lahu al-amru kal-hukmi. Muhammadun almaaruufu maaxin wa maanixun wa bil'azzi maxsuusun masuunun an alwasmi mujibun mujaabun murtadan muhlikun idan mubixun wa mabcuusun ila al-arbi wal ajmi mudii'un jalaa anna dujaana muxallilun malixun wa macsuumun min annaasi wal wahmi madinatu ilmin murtajan minnatun lana jarii'un wa munjin min zunubin wa min zulmi maxallaahu anni binnabi kulla fasidin wa sirtu bihi abdan xadiman bila gammi min Allahi rabbil arshi abgi salaatahu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yami. Yàlla na say fan gudd, Mbàkke, nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla. Cheikh Muntaxa, Yàlla na say fan gudd, Mbàkke, nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla. Sanaali Yàlla na mat, sa yéene Yàlla na mat, ñu teewe lépp tànd ak mbég fa Yàlla. Maama sawaalu sa maam sa fan yi Yàlla na sut fanam ye 20 yoon. Amiina Yàlla. Muridu akub xaadiru akub tijaanu ñëpp a ngi ñaan Muhammadul Muntaqa yàgga fi Yàlla. Muridu akub xaadir ak tijaanu ñëpp a ngi ñaan Muhammadul Muntaqa yàgga fi Yàlla.
Illallah.
Min sheytaani fi kulli mawdain wa fi l awtaani. Bismi ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahim wa lahu al azmanu. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa musalli salla wa sallama alayhi llahu fi laali wa sahbi wa mawalaahu. Fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka summa ilayka la ila siwaaka. Qad sirtu lamma lam ajid sarwaaka siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq li rajaa ana lii wal qawlu saddid wal fuaada nawwiri yaa munsilan qad judta lii biswari. Saddid lisaani.
Nawwir janaani soffi amaani wa zid baraayi wa jaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Barkeb aji màgg ci ku baax ki, ku am njariñ ki te mën a dimbulee ki yaakaar dul tase fi moom, xadimu taaxa alxutbul ansam aljaamiul awsaafil mardiya wa taqdimul azaliya wal manhajul muhammadiya, Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillahi Mbakki, xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yaakaar jaam.
Eh waaye ndaw Samba.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Nuyoo bi sax jëru ko woon ndax maa ngi ca kaw.
Waaw.
Dégg nga, maanaa nag seetaan Touba TV du force. Boo demee ba yëg ni mënoo dégg ni sëñ Touba jiitu ñëpp te ne ca kanam, da ngay wax sa doom ne ko jot li ma commande bi, mu jox la nga seet feneen, ndax fii loolu lañ ciy wax tey.
Waaw.
Waaw, sëñ Touba nga ca kanam, moo raw ñëpp, loolu laay wax fii tey. Kon ku mënta dégg roon rek da ngay randal xool beneen poste nag, ndax forcé wuñ kenn ci mu seetaan nu. Waaw kay, loolu la ñuy wax fii tey bu soobee Yàlla. Kon nag noo ngi nuyu ñëpp, sëñ Awit, di siyaare ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan kay.
Ñaan sëñ bi yàgg fi te wér, sëriñu murid yi. Waaw, hada allasi yaarifu seen xaala mawqifuhu wa saabu yaarifuhu fi l usri wal yusri, rëxsu tariqati xaamiha wa mursidiha bisrul muridina ramsul ilmi wal fikri, Cheikh Mamadou Muntaxa.
Waa jàngoog.
Nee na mooy ki nga xam ne Sénégal xam nañ ko ci buñ nekkee ci ay jafe-jafe ak i xat-xat. Bu réew mi neexee ñu xam kuy sëñ Muntaxa. Ñu ne ko mooy kan? Mooy mu ne mooy njiitul murid yi, moo leen di aar, moo leen di gind. Waaye bisrul muridina mooy mbégte murid yi, ramsul ilmi wal fikri yi mooy symboliser xam-xam ak xalaat bu rafet. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin, amin gay.
Maa ngi nuyu njabootu sëñ Tuubaa gépp. Soxna maam Faati Juma moom Alaaji Falilu Mbàkke mi ngi nuy seetaan, mi ngi bëgg, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér. Di nuyu sa maam Sëriñ Souleymane Gaye.
Waaw walay.
Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér.
Amiin.
Ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Ak njabootam gépp, Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy sunu mag, jàngal nu yar nu, noo ngi koy sant di ko siyaare moom mboolem ay rakkam. Tey waa Njaareem kenn nelawul.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi toog di xaar jataay bii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye sëñ Amin, maa ngi lay sant bu baax.
Mbakke, Jërëjëf Gaye.
Danga maa yenni ndax su ma ñëwutoon Touba TV dana xat ci man. Li ko waral it mooy asgor asgor rek la mën a doon nag.
Ndeysaan, yow da ngaa baax.
Ndax Sëriñ Touba bi muy tasaare suñ mbir, fii la ko jaarale ci télé bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Émission bi murid yi gën a bàyyi xel.
Ndeysaan.
Fii laa ko def ak yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba sëriñ bi dogal ci ay dogalam.
Ndeysaan.
Àddina sépp di nu bëggee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon nag lu nu nit ñi soxla soxla.
baax rek gay, da ngaa Dëgg la.
Démb ba tax ñu naan tey.
Dëgg la, wallaay, wallaay.
Moo tax tey jii fas naa fi yéenee def fii loo xam ni dinañ xam ne ñëw naa sama kër.
mbir
Waa Touba TV di ziar jëwriñ Alaaji Mbàkke.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Di ko bëgge lool. Damay wax ni moom mooy borom télé boo xam ni léeg-léeg nga waxtaan ci télé, borom télé ba woo kala dalal.
Waaw.
Nee ko neel waa ji li mu wax daa ëpp.
Waaw, waaw.
Waaye bu dee jëwriñ Alaaji Mbàkke, xam naa li muy wax mooy nee ko daa affaire teg affaire bi ci basan gi, nee ko na aj.
Na ko na gën a yéeg. Waaw, dëgg la.
Na gën a yéeg, waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom murid la, waaw, moom Yàlla na ko suñu borom yàggal.
dëgg la, dëgg la. Amiin, amiin gay, amiin, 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 amiin.
Jëwriñ murid yëpp ci dëkk bi. Di nuyu sëñ Blaat bu samaaram mi di sunu kilifa nag.
Dëgg la.
Di sunu xarit it, di sunu soppe.
Dëgg la, dëgg la.
Moom nag murid yaa ngi may laaj numéro téléphone am boobu léegi nangu koo joxe. Xam naa da ngay siif ci émission benn yoon rek.
Léegi laa koy joxe.
Joxe, dimbali ma ci. Ndax sonn naa ci, mënu ma dëkk ci di ko joxe.
Léegi.
Ñu ngi koy ziare bu baax a baax.
Appel 4 heures du matin faaw nga jot ci.
Émission bu nu ànd, lépp lu mu jàpp ni su ma ko waxee mu dugg ci xoli murid yi.
Ndeysaan.
Daf lay daal di orienté foofu. Léeg-léeg day nëbbu lim xam sax ngir bëgg laa yëkkati.
Dëgg la.
Noonu koy siyaare bu baax a baax.
Wallaay, wallaay.
Jëwriñ bàcc, maa ngi lay nuyu di la bëgge. Soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax ak mbégte mu yaatu. Sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Alaaji yàgg mii nu àndal, di taalibe Sëriñ Saliou Ndigal Cuun, moom mi ngi ci wàccaayu 17 avril bi rek.
Dëgg la.
Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu te ñu ànd ko.
Amiin.
Daañu fa def waxtaan mu rëy. Xuma, maa ngi lay nuyu, di si nuyu mbokkum taalibe mi ak mboolem daal ñi nga xam ni ñi ngi suivre émission bi jamono ji. Ñi ngi nuyu ñëpp di wax it nekk ne bu kenn wàcc.
Dëgg la, ca kaw rek.
Na ñëpp nekk ca kaw. Tey waxtaan bi ca kaw la.
Dëgg la, macha Allah. Serigne Cheikh Bassirou Gueye dafa baax rek te wax am reconnaissance ci yitte ji muy def. Waaye dama émission bi muy wax nii, yal na Yàlla dolli ay leeram, sëñ Mamor Say Jaxate dafa xëy woo ma téléphone, ne ma Cheikh Bassirou mi dafa war di wax. Ne ma dama leen di seetaan, xool seen âge. Maa nga ca dëgg. Mu ne ma ma xam ne fii ngeen toog, ñun ñi ñooy foroon toog di ko def. Ndax damaa jàngat seen bëgg sëñ Tuubaa ci jataay bi. Ma dem ba xool sax ndax ñun sax dara lañ. Sëñ Mamor, yal na Yàlla dolli ay leeram. Moom it muy mbégum tur bi mu tuddee murid yi, mu tuddee boppam, loolu la ko murid tuddee, muy mbégum murid yi. Waaw, waxtu waxee waxuma la dara, waaye dars yi mu leen di jox rek. Ba nag bala maa tàmbalee jataay bi, damaa gis barki démb sa benn vidéo ngay masawu gaa yi.
Mais lu dal gaa yi ba nga di leen masaw?
Waa, xam nga dogalu bi Yàlla boo xam ni Yàlla moom noppi na ci moom.
Waaw.
Jiitug sëñ Tuubaa gi.
Waaw.
Yàlla noppi na ci.
Dëgg la.
Xam nga sëñ bee ko bind nag, te moom lu mu bind wow na.
Waaw.
Dani kataballaahu tabaraka wa taala fi lawhil mahfuus. Looloo ci garaaw nag.
Fi lawhil mahfuus.
Xanaa xamoo Yàlla lu mu bindagul lawhul mahfuus mën nañ koo far.
Dëgg la.
Yamxullaahu maa yashaau wa yuthabbitu wa indahu umul kitaabi. Umul kitaab mooy lawhul mahfuus. Foofu moom lu fa xas ba dem.
Waaw.
Dootu far. Sëñ Tuubaa nee na boo demee ca lawhul mahfuus di nga fa fekk Yàlla bind ne Xaadim Rasul mii maa ko jiital ci mboole mbindéef yi, anna kaatiba haadi urufi qaddamahu rabbuhu ala jamiil alamina.
La ilaha.
Léegi nag loolu moo neexut gaay.
Ala jamiil.
Te Yàlla def ko ba noppi te mënuñ ci dara. Ñu fas yéene defi discours ngir yoonu murit dellu ginnaaw. Bis bu set nga fekk, maanaam dañoo mel ni ku fekkoon ab taal buy tàkk, nga ni xaaral ma fay taal bi. Bi nga nee bëreet jël jaawale paanu pétrole bi ak paanu ndox bi, jël paanu pétrole dem sotti ko ci taal bi muy jëf ci fi te mënatuñ dara. Xoolee riir mii nga gis, ndoguy Baay Faal yi.
Ñi mat naa ma saw de, wax dëgg Yàlla.
Ndoguy Baay Faal yi. Almusrabu saafi yi.
Waaw.
Naafila ak Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Naafila ak Tuubaa.
Waaw.
Te mënoo ci dara, te dara neexu la ci, te bis seen muy gën a jëm kanam. Loolu aw naqar la. Boo sekkee ak say nawle it nag, léeg-léeg nga wàcc leen, masawu leen, am na solo di.
Xam ne jekku nañ leen.
Xam ne jekku nañ leen.
Non, xeeti xibaadaat yi da ko murid di jekkoo moo Barke Sëñ Tuubaa, lu ci nekk dañ ci nan cëmbëx, te buñ ko nee ba ne critique tee non, affaire bi jeex Sëñ Basiiru, balaa muy dem sax la doon lim doon ba pare, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Kii man la. Jeex na, jeex na, jeex na. Waaw.
Bu ko neexoon, buñ ko nee liggéey baa ngi da ngay dem, mu ne mat naa sëkk, jarul may dem.
Loolu la bind, daf ni laataa may laxas la sama mbir baax. Aslaxta xaali, ñu ne ko kañ? Mu ne bilarti xaali, avant may génn. Moo tax yow Yàlla bi addi xiyaal yi bilaa bukaay, sama njaboot nañ jub te bu kenn jooy. Xam nga sëñ Xaamid, sëñ Moussa Ka daa wax lu doy waar nag.
Waaw.
Dani maqaamam Sëriñ Tuubaa mii, ku amul cër ci Yàlla mënoo ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Fekk daa Mbàkke moom bindoon na bu yàgg ne leer na naññi ne man moom kiimaanuk Yàlla laa. Baana bir na, leer na, publier nañ ko fépp. Waaye nag am na ñu ko dul gis, am na ñu koy gis. Ñi xam ni aw ma moroom mooy li kulli man lahu wilaaya. Ko am ab cër ci Yàlla rek xam nga ni sëñ Tuubaa mii kaw nii li xaalixil baraaya aaya, man kiimaanuk aji bind mi def yi laa. Jaalani llahu taala aaya mujisatan wala yaqaadal aaya. Sëñ Musaa Ka way ca xejjee Yàlla fal, xam nañ maqaamaam ca xar baax yaa may ya a xam boroomam.
Eh way.
Ca wali ya ak sa xawsu ya sax fa diiwaan, ca xutbu ya ak ña daa wéetal boroomam. Ña xam Yàlla ak ña xam yoneen ca baawoon ba tey jii ci Touba TV, kenn jaaragul fa Serigne Touba jaar boroomam. Kon jiitug Serigne Touba gi, kum ump amoo ab cër ci sunu borom tabaraka wa taala. Waaye képp ku xam la xew fa diiwaan xam nga ni sëñ Touba moom amul morom. Dafa am naar gànnaar bu ñuy wax Mouhamed Fall.
Waaw.
Dafa lim ñi gën a garaaw ci borom jamono yi. Wax ni Tayfuuru, Maaruufu, Uysul Jiili, Abo Yaasa wal Xasaali listaamili, wasaabiul qutbu sariful jiili, xawsul wara fi aajilin wa ajili. Ñooñu juróom-ñaar lañ. Ñoo li ma la wax ni juróom-ñaar la. Mu ne kii ko juróom-ñetteel nag, boo wëroon penku ba mu daj, nga wër sowu ba mu daj, nga wër asamaan ba mu daj, nga wër suuf ba mu daj, du tax nga gis ko mel ni moom. Mooy Serigne Touba. Wa saaminul xadiimu Bamba Ahmadu man misluhu fil xarbi lay sayu jadu. Suñ lay wërloo ku ñàkk moroom, xam nga nu mu tudd?
Waaw.
Ahmadu la tudd. Jumlatul baraaya Ahmadu madaxaw bisal qadimu Ahmadu Ahmadu. Jumlatul baraaya Ahmadu madaxahu bisal qadimu Ahmadu. Inni ala Ahmada rabbi Ahmadu fadlan wa xayrul xawli. Inni Ahmadu rabbil ilahu wa nabiyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu Ahmadu. Hada qaala inni Ahmadu li anna xayral xawli inni Ahmadu sayri bihi ilayka wa huwa Ahmadu Yaa man tawajjahtu lahu yaa samadu yaqulu yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu yaqulu man laysa yasaalu yuhmadu maliku Abdul Qadimu Ahmadu lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xara wa inni Ahmadu jaa ilayka Ahmadul Mbakiyu wasaado Ahmadu kal Aliyu.
La ilaha.
Kooku mooy Ahmadu.
Ahmad.
Sëriñ Tuubaa noonu la tudd moom. Moo tax mu ne wa saaminul xadimu Bamba Ahmadu man misluhu fil garbi laysa yujadu. Sëñ Moussa Ka way, sëñ Moussa Ka way daan ni wax na dëgg, Yàllaa ko jiital ca xaddim mooy ba dara xewagul.
Waaw.
Ñu ne ko booba nu mu tuddoon? Mu ne déedéet, borom Tuubaa ak Ahmadou Bamba ak yëpp di ko tuddee ko Ahmadul Xadim, foofa noonu la fa tuddoon. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ne jiitu na aadamaa ki doom sàkkaa ñi teewe xarnu bi.
La ilaha illallah.
Aadama mi peeru peer yi nga xam ni kuy peer rek mooy sa peer. Bi sëñ Tuubaa di tudd Ahmadul Xadim, Yàlla sàkkagu ko. Abatullaha salaasa alfa aamin qabla irhaasi aadama wa hawa alayhimu salaam waliyum Abdullahi. Jaamu naa Yàlla 3000 at ñu soog a tën aadama ak awa. Yow mi nga xam ne nag wérdoo, amoo tur Yàlla, yoroog leer, jaamuwoo Yàlla, lii may wax mënoo koo xam, yow sa yoon nekku ci. Lu waxtaan wi yàgg-yàgg it, yow moomu nga xam ni xamoo ni sëñ bi ne ca kanam, doo fi dégg baat bu la neex fii.
Dëgg la.
Pour libérer nañ la yow.
Wér na.
Jaamu naa Yàlla 3000 at ñu soog a bind aadama ak Hawa. Loolu naka la amee, sëñ Xaamid? Bi suñ borom bindee ruux yi, ruux yépp a maase. Ruux yépp a maase, jëmm yi ñoo magante, mais ruux yi ñoo maase.
Dëgg la.
Wax leen alastu bi rabbikum wa id axasa rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim wa ashadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Ruug yonent bi salaay salaam cib tënk, suñu borom may ko dégg ak gis, mu ne balaa. Moo njëkk a tontu. Bi mu tontoo, Sëriñ Tuubaa nee na sama ruux man ca la way bayit yaa rabbana salli ala. Xam nga salli wa salliman ala ngay jàng ca jës bu.
Waaw.
Fii nag yaa rabbana salli ala, parce que da koy munaasaba ak rabbu gi, wa is axasa rabbuka. Moo tax mu ne yaa rabbana salli ala man qad ajaaba bi balaa yawma alastu awwala qabla sawi takallumi. Mooy julli moo jëkk a def salaatu ala nabi, te booba ruuxu aadama lañ bind, waaye bindaguñ jëmmi aadama. Moo tax mu ne jaamu naa Yàlla 3000 at ni soog a bind aadama. Loola li muy tegtale mooy salaatu ala nabi googu mu defoon biñ sàkkee ruug yonent bi salaay salaam, mooy jaamu Yàlla gi mu def laata ñuy bind aadama. Sëriñ Tuubaa wax ni keroog ba suñu borom tànnee Muhammad Rasulullahi ca la ma may ak tànn man Sëñ Tuubaa man.
sallallahu alayhi wa sallam,
Waaye lu garaaw la sunu waa ji def dam Mbàkke waay.
Waaw, Moodu Mbàkke bari.
Sa gaayu puti jigaat tey na muy jateg maar tabaatam dani collet ba tiimi lax yar rëyuloon tuutiwuloon gàttuloon ba dim duñ bu daaree du ko kekkal dadaa saxoo mooñ dax ku hoo bi sanaayaahu saara layla aw siraaja salaamin lanaara layla dadaa muuru diyol yetti kaala yuy joor rawaan yaa nga ko defee te wàllu nday joor bu muy laay ba ni mel xet sikkim ba ni laas di taf laari wurus moo ka jekkay faas. Ñoo rafet sëriñ nag, barke borom Tuubaa.
Wallaay barke sëñ Tuubaa.
Bi mu ko mayee ak tànn, sëñ Xaamid, Sëriñ Tuubaa nee na keroog nag bett naa ñëpp, ndax bi Yàlla tànnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi tànn ñam tànnoon mooy jullit ñi.
Sëriñ Tuubaa alayhi salaatu wasalaam,
Mbaal gi dugg ci géej tànn aw jën, bàyyi na fa aw jën. Sëñ Tuubaa di ko war a tànn, waaye nee na dama ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam aal ma li nga tànn yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi jox ko calam tànn. Sëñ bi tànnaat nu ca biir loola nun nuy muridullaahi.
Waaw.
Bi mu nu tànnee rek nag, bi mu nu tànnee rek ca saasa nag la daal def promotion yi nag moom. Daan ne léegi faasa muridun qaadahu llahu ilaa taxalluqin biya wa yuxza bil ilaa. Yéen ñi ma tànn moom texe ngeen.
Maa la ko wax.
Avant dara Bépp murit bu Yàlla wommat ba boolee la ci sama tànn, Sëñ Tuubaa nee na texe nga. Xam nga foofu loo fiy déggee?
Waaw.
Ndekete murit doo ko bëgg a doon doon ko. Yàlla moo tànn murit yi jébbal leen Sëñ Tuubaa, ne ko tànnal ñi yow. Waaw, nit ñëpp, mbindeef yëpp, nit ñee ci gën.
Waaw.
Nit ñëpp, jullit ñee ci gën. Jullit ñëpp, lislaam bépp, murit a ci gën. Te loolu Cheikh Ibra Fall la ko wax de.
Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra Fall, nii ngeen mel nii murit niru ay murit, Cheikh Ibra Fall la ko njëkk a wax, wax lii may bëgg a wax. Daa génn di doxantu, ab xale romb ko, mu ne ko: "Héehée, ah doom, bisimilah, jàmm, noo sant?" Mu ne ko: "Sekk." Mu ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Siini." Mu ne ko: "Ah, Siini Sekk, doom, niru nga murit di." Siini Sekk, ma ni doom, niru nga murit. Ah, Siini Sekk, niru nga murit. Ne nikk ci loxo bi, ne ko: "Siini Sekk, xanaa xamoo yamal xiyaam niru gi ab murit la sëñ Bambay njëkk a fay? Xanaa xamoo yamal xiyaam niru gi murit la sëñ Bambay njëkk a fay? Xanaa xamoo yamal xiyaam niru gi murit la sëñ Bambay njëkk a fay?" Daal ni: "Xanaa ni ma jublu mooy kaaba gi, mooy penk?" Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Giñ naa ci kaaba gi, murit a gën gu dul murit."
Wallaahi.
Cheikh Ibra Fall moo ne: "Giñ naa ci kaaba gi, lu dul murit, murit a gën." Ndekete sëñ Tuubaa dëggal na loolu wax ja bu yàgg. Bind nag laa wax, bind, bind.
Laa ilaaha.
Anna jamia man taallaqoo biya faaqu gayrahum ila yawmi alqiyamati qabla duxulihim aljannata allati wu'ida almuttaquna. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem ñu aju ci man ba yawmal qiyaam ñoo gën a kawe meneen mbooloo mu dul ñoom fa Yàlla. Moo tax yéen ñi aju ci man texe ngeen. Li kulli man biya taallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja. Bokkut ak déedéet, bokkut ak wahab li kulli man taallaqa biya yow itam saadatan daaimatan ya rabbi ya, bokkut ak wasrif asaaba naari di an jumlati man biya taallaqoo min abnaa'i saman, bokkut ak kullu muridin nag bi yeluusu yasadu wa innahu min al aza mubaadu, bokkut ak taaba nufuusu man taallaqoo biya dunya wa uxra daaka fadlu rabbiya. Sëñ bi nee na ku man ku aju ci man sax sa xol day sedd yow. Te loolu ngëneelul sun borom tabaaraka wa taala jum ma defal. Dañoo noddu fajar, sunu waa ji yéex a dikk.
Waa jàngoog.
Noddu gu njëkk mu yéex a dikk, ba ñuy waaju julli mu soog ne jalañ ak jàllaabi ba, colin gu sell wa, taxaw jiite mbooloo mi ba noppi daal ne: "Xanaa li ma def jaaxal na leen di?" Ñu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mooy nu nodd mu yéex a dikk, ndax moom daawul yéex a dikk de.
Waaw.
Du nekk du déggug nodd mbaa kàbbar te teewul lu taw taw ak lu luy luy cey boromam. Du yeexal wenn waxtu te mës la fay faat, la koy wax raw na montur te mooy boromam. Du tabje nag ba tiim, du wuute musul di maamum, du gàpparu bis, du wéeru jël jullil boromam.
Wallaahi.
Du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam, du tiis ba tax mu war faratay boromam.
Laa ilaaha.
Moo tax bi mu yéexee dikk nag noppi ne: "Li ma def jaaxal leen?" Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Danoo nekkutoon jamono, ñi ngi woon ci pays suñu borom yi." Daal ne fa ma nekkoon bi ñuy nodd sax maa ngi koy dégg ba naan kooka day Moor Jaxate sama noddukat baa. Daal ne na ngeen sant Yàlla, ndax la ma fa doon wut Yàlla jox na ma ko. La ma fa doon wut Yàlla jox na ma ko. Daal leen la ma fa doon wut mooy dama doon ñaan suñu borom tabaaraka wa taala képp ku aju ci man bu faatoo tàbbi àjjana. Daal ne suñu borom may na ma ko, laaj na ma sax ne ma: "Ahmadu, moo xam nga nu ñuy ajoo ci yowam déet?" Ma ne ko déedéet. Mu ne ma képp koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida yi mu yëngal ab xorom ba mu tuur ay rongañam, kookaay ka aju ci yow. Kon nun murit àjjana lañ jamaa. Waaw, foofa la nu Yàlla programmé nun. Xam nga suñu borom mooy programmé. Nun murit àjjana la nu Yàlla programmé. Loolu moom na leer ñëpp. Beneen bi ci toppit, sëñ Abdul Ahad, sëñ Tuubaa waxaat lu yéeme: faaza muridun lam yamil la min nii. Bépp murit boo xamante nii yuqu ci man, kooku suñu borom may na ko ak texe. Kon jëmmi texe, Sëriñ Tuubaa mooy ki ko fàggul ay muritam ba kenn ku ci nekk suñu borom defal la ko ni nga ko bëggee woon ci daraja Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni am nag point bu am solo boo xam ni sëñ bàcc du xam naa ci beneen kii bi dinañ ci ñëw, muy njaareem ak nangam ak nangam, waaye mayoo ma ñëw ci diggante si. Dafa am loo xam dafa ñor Sëriñ Tuubaa lool tañ war cee waxtaan, mooy booloog murid yi. Lu ñor Sëriñ Tuubaa la, booloog murid yi nekk benn. Boo demee ca suuru ca Taysirul Asir, da ngay gis mu fay ñaan ni waliñ ma samli, yow Yàlla, Yàlla na nga dajale sama mbooloo. Di nga déggaat mu ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnikal xasini wa shamlaj maa. Ndax moom day def bu suñ borom diglee dara ci Alxuraan, da koy ñaan Yàlla pour mu may ko ko. Suñ borom daf ni yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuuna. Gaa yëpp tiit, kenn mënu ci dara. Yàlla woyofal ko.
Daan ne léegi garawut, fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla ba fi ngeen mën a yem. Fattaqullaha mastataatum mooy ragal leen Yàlla ba fi ngeen mën a yem. Sëñ Tuubaa ne comme suñ boroom xaqa tuqaatihi la jëkk a wax, lim loolu la gën a bëgg, loolu laa koy defal. Jël ay loxoom tàllal suñ boroom ne ko yassara lil qaadiru wal muqtadiru xaqa tuqaatihi wali tabtadiru. Yow Yàlla, man Sëriñ Tuubaa, nanga ma jàpp, nanga ma jàpp ndalal dëggi dëggi ragal Yàlla, dëggi dëggi ragal Yàlla. Ki ko def mooy Sëñ Tuubaa. Suñ boroom ne waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, na ngeen jàpp ci buumuk Yàlla gi te bu leen taqalikoo. Sëñ bi ne loola moom sama mbooloo danaa leen ci nargan na Yàlla yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnikal xasini wasam laj maa. Kon booloog murit yooyu, murit bu ne war nga cee bay sawaar. Gis naa ñeent di ñu séparé te benn jaru ci Sëñ Tuubaa. Ñeent yoo xam ne mën naa tax ñaari murit di am jafe-jafe te benn ñeent yi ma lay bëgg a wax benn jaru ci dara. Bi ci njëkk mooy ñàkk bokk mbërum làmbo. Da ngay gis ñaari murit yu ci am jafe-jafe. Waaw, maanaam kii ne mbërum làmb mi laa faral, kii ne mbër mi laa faral, ñuy am problème ci loolu. Taalibe yi Sëriñ Tuubaa te ñoom ñoo bokk Sëñ Tuubaa. Ndax am naar dafa ñëw ci njaareem di xool Sëñ Tuubaa ba yàgg, mu ne ko: "Mbàkke, man daam lu ma jaaxal." Mu ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne ko: "Sa taalibe yi niñ bëggantee, kenn ku nekk sa bopp gënal ko sa morom, ana lu ko waral?" Mu ne ko: "Dañoo bokk luñ mënta séddoo te duñ ko séddoo ba àjjana." Naar bi ne sëñ bi: "Ana loolu lu mu doon?" Mu joxoñ boppam ne ko: "Mooy sama jëmm ji." Kon bokk Sëñ Tuubaa, kii naan mbër mii laa faral, kii naan mbër mii laa faral, ñu ci am jafe-jafe, loolu murid dañ ko war a teg na le. Bokk Sëriñ Tuubaa di xuloo ngir ñàkk a bokk artiste, kii naan kii mooy sama artiste, kii naan kii mooy sama artiste, ay murid di am jafe-jafe, loolu nañ ko na yam fii. Bokk Sëñ Tuubaa di xuloo ngir ñàkk a bokk équipe football, tubaab yu nekk ca Europe di football seen football di ca am lañ cay am, yow nga nekk fii di xuloo ak sa mbokkum taalibe ngir naan équipe bii la faral, équipe baa la faral, loolu na yam fii. Bokk Sëriñ Tuubaa ngir ñàkk a bokk position ci politique, ñàkk a bokk leader, nga xam du ngeen comprendre ante, te Yàlla mi bind jaam ñi moom leen ñëpp bokkuñu gis-gis ci moom, ngeen ci am ay jafe-jafe ba mu leen di jural ak bañante seen diggante yéen ñaar. Te Sëriñ Tuubaa ñaanoon Yàlla ne ko nang ma dajaleel sa mboro, loolu jàppoon naa ni mat naa bàyyi xel lool te ñu effacé ko sànni na la ci àll ba. Loolu daf nuy topp nun ba ci biir suñ biir. Da ngay gis koo xamante daan kii borom xam-xam la, kii daanukat la, kii ne kii a gëm sëñ bi, kii ne kii gëmul, ñëpp a gëm sëñ bi. Sëñ bi kenn weddiwu ko, ñëpp a ko gëm, ñëpp a gëm sëñ bi. Waaye dafa am lu yéeme lu ma lay nettali foofu. Sëriñ Masamba dafa wax ni Sëñ Tuubaa daf koo wax ni ko yoon yi jëm ca Yàlla toll na ni nooyi mbindee fi, nooyi mbindee fi, ña ca jaar ñooy wali yi. Léegi nag buntu boo duggee, wali yi wa fa nekk mooy doon wali yu mag woo xam ne boo duggee ca buntam nag dem ca xadara ba day am sañ-sañ ci yow, mooy doon sa kilifa. Dal ne ko seen waa jii de moom dem na ca digg xadara ba te jaarul ci benn bunt. Kon Sëñ Tuubaa amul kilifa gudul yonente bi ci yoonu Yàlla wi. Maa la ko wax kay. Dañoo jékki-jékki rek gis ko ca digg ba te jaarul fa gaa yi daan jaar. Kenn ku ne wax ci saw làkk ne kii kan la, kii kan la. Kenn ku ne wax saw làkk ne kii kan la. Yàlla moo tontu ne haada xalqullahi wa yaxluqu maa la taalamuuna. Kii mbindeefum Yàlla la, danaa bind lu ngeen xamut. Sëñ Musaa Ka way maqaamam Sëriñ Tuubaa amul xawsu buñ ko may. Wa yaxluqu maa la taalamuuna ay Sëriñ Tuubaa maqaamaatu aqtaabi dahaari kullihim, ku leen booleen peese ak maqaamam Sëriñ Tuubaa mu wat leen ci ay mbootam te wat leen ci ay nattoom, te am naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuubaa mësifu la sàkkub xarnu tey bal newul gërëb ku baax ak ku bon ñoo mas di léewtoo, ñoo mas di léewtoo ba dem Tuubaa. Misaalam tubaab bee tax nu gëm gam Bamba gëm gu wér, nañoo raw ña raw ci bon te fiiroog Sëriñ Tuubaa. Amoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw jinne yi daj wa daal lay fam ndegam doo Sëriñ Tuubaa. Amoon nañu nag woo xam ni janloog nii day bañam bayal nañu nag woowee ma ànd ak Sëriñ Tuubaa.
Dañu ko waxee noona.
Maqaamam Sëriñ Tuubaa mul xawsu buñ ko may. Maqaamam Sëriñ Tuubaa amul xawsu buñ ko may. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuubaa. Maqaamam borom Tuubaa amul xawsu buñ ko may. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuubaa.